Waaw, ma teg, nga tëj ko bu fekkee.
Waaw, kon léegi noppil, ma teg audio yi. Ok, léegi yónnee na ma audio yu bëri, ñu déglu. Xamaguma lu nekk si audio yi, nee na nañ ko teg. Bon, ñu déglu, bu kenn ubbi micro nag. Allez.
Ça va, na nga def? Tu sais que démb presque 4 heures du matin laa dugg sama kër. Sa sœur bi kañ moom vraiment xaw ma lan moo ko dal, waaye bu dee ay mbokkam ngeen war ngeen jóg si moom, parce que nekk na xale boo xamante ne amul yar, amul yar de. Waaw, démb lim fi créé yëpp, ma sonn, lu ne ma daj ko. Amul lu muy def, jël téléphone am dima woo, di ma menacé, di def ay fe réewoon na. Ma ne ko lii nga def nii du yëfu nit. Wax ñu fan nga nekk, ñu ñëw fa, moo gën nga def lii, joué lii, woo seen waa kër ne leen da nga dee, nit ñi di la aider. Ma sonn toute la journée. Ek ko maa ngi ñëw sama kër 4 heures du matin, 5 heures. Moo tax gis nga dama sonn nii. Sama téléphone bi yéen sax yéen a ma yee. Billaay, xaw ma nag lan mooy problème am, mais su fekkee dafa am problème, xaw ma ndax jot ngeen ko war a jotu leen ko, mais ngeen wax ak moom, parce que ñi bari nee nañ ma lii daf koy tànt di ko def. C'est pas la première fois. Xaw ma nag, man daaw naa ko gis fii biir ba ko wër, mais démb lu ne laa daj fu ne, nelaw ma ba 4 heures du matin, si àll bi laa nekk, gis sama téléphone di tànt di ko woo. Waaw, maa ngi ni gis nga seen appel yi ñoo ma yee nii, yeewaguma sax, il fait 2h13, te dama war a liggéey ay 16 heures. Seen tel appel yi ñoo ma yee sax.
Madame, ça va? Si loo nekk, yaa ngi ci jàmm? Ñu ngi jégalu di jégalu waat vraiment, parce que man bi affaire bi amee ni ma fekk ma génn demoon benn xew, sama yaay woo ma ne ma ay doomam dañ leen woo ne seen yaay dafa def crise, dafa gaañ. Xale yi nekk ci kër ga, comme ñaan ñi ci sama yaay, kenn kii dafa am fu mu nekk, ñoom ñëpp di jooy, kenn ki daw génn kër ga, keneen ki nekk di jooy ba ñim nekkal di ma woo. Comprendre nga, situation bi commencé dégénérer. Ma am ku ma toogaloon ci xew bi, kooku boo contacté benn frère mu nekk Dubaï, moo tax li yëpp sax presque yéen ngeen mënal ko ci vraiment. Mais comme elle va bien, ah man, bon, je m'en lave les mains personnellement. Et du dara li nga gis noonu, man c'est ma demi-sœur, mais yow li ngeen ci jànkonteel, y a pire que ça yoo xam ne auparavant moom laa ci jànkonte ak moom. Donc man, je pense que ça fait des années presque qu'on se parle pas, man ak moom. Mais nit bu nee dafa dee, li gën a rafet, comme ay doomam mi ngi si ñun, te vraiment on les aime bien, ñu doon was ak xool ba dafa dee ou pas. Même comme elle va bien, man moom personnellement, bon, du dara, mais je m'en lave les mains. Elle va bien, na toog, bon, na nekk ci jàmm, voilà quoi. Mais peut-être ñu contacter yaayam, na jéem a joxe ñu numéro yaayam bu soxlaa aide wala dara, ñu jëm ko, ñooy ñu nekk foofu jëm ko contacter. Mais ñun moom ça va quoi, voilà, mi ngi noonu. Xam naa nag peut-être di nga comprendre un peu fi may waxee, mais mi ngi noonu. Léegi moom mi ngi ci jàmm rek, alhamdulilah. Bu kon bëggee aide na nañ woo yaayam et cetera. Bon, merci pour tout en tout cas, parce qu'on s'inquiétait pour ses enfants.
Non, xam naa ni moom li nga.
FC, bu dee lii la ay audio bi nga doon wax, yaa ngi nelaw, dafay gudd.
Kali.
Non, dafa gudd, dama bëggoon nga ubbi sa micro rek nga expliquer lu xew, parce que lii yëpp.
Expliquer Kali, xam déedéet, déedéet. Kali, Da nga déglu xale bi ba mu pare.
Ma teg. Waaw, kon bàyyi ma teg.
Ñëpp bind.
Waaw. Ok.
Ne FC dafa garaaw.
D'accord, kon on continue.
Foog tamit da ngay juger ñaari côté yëpp. Parce que
Waaw, non, kon waaw, baax na, baax na, baax na, baax na léegi.
Bëgguma kenn ku ma indil benn problème. Waaw.
Ela moom xam naa ne moom.
Waaw, dama la jox cër. Waaw, delloo ma rek cër bi ngir Yàlla.
Waaw, FC, 550 000 audio, audio bu si nekk 15 minutes, xanaa suba si 9 heures lañ fi jógee.
Non, parce que xam lu tax? Non, Kali, sa kër rien que la vérité la, xale bi dafa taxaw.
Dëgg la, moo tax ma ne est-ce que doo ko wax nga tënku ko?
Non, mënu ma ko wax. Parce que xale
Waaw, kon léegi baax na. Waaw, ok, on y va.
Waaw, nañ ko teg, rien que la vérité. Sa life même bu am buy am 2 jours wala 3 jours, parce que lii du ma ko bàyyi mu
Ma taxaw ma ne am chance, parce que man ñu bari dañ ma doon wax naa woo police dugal ko ci. Ma ne leen déedéet, man lan ci boppam man maa réfléchir fi ñu ma toogaloon, ma ne leen duma woo police, duma woo kenn. Gis nga xale bu jigéen bi moom moo créé scénario bi.
Mën ngeen chargé waale seen téléphone yi nag, parce que lii moom xaw ma daf ko war a fois cinq. Lii xew, s'il te plaît, waaye da nga fa fekk ay nit max fii nga ko fekk ak ñeneen te jël.
Daal man xale bi xaw ma lan mooy problème am.
FC, doo ñu ko baalal, doo ñu ko baalal FC. FC, doo ñu baalal lii ngir Yàlla ak Dañ la ko ñaan rek.
Fa yéeg.
Bu la neexee kay nga wax 3 heures de temps.
Non.
Mais 550 000 audio.
Déedéet, mais audio yi dafa concerné li xale
Dafa bëri, mais lii waxtaan la yokk ba ne xale bu jigéen.
Non, lii du waxtaan de. Lii moo indi, lii moo ñëw ba jam-jam bi bam, parce que xale bu jigéen bi, bu fekkee góor bi daf ko def nañu, dañoo faral ko góor ki te xamuñu ko góor ki. Live bi taxaw, sëñ Babacar taxaw ne Dubaï dañu yor association di faralaate. Ñun xamuñu xale bu jigéen bi, xamuñu xale bu jigéen bi. Bi problème amee, dañoo woo sëram, demi sëram, ne ñu ñuy lijjanti numéro yaayam ak numéro famem. Bu fekkee yow da nga ñëw Dubaï, góor violé la, jamat la, sa yaay bi la jur ak sa papa bu ñu wootee Sénégal, ñun association bi, kon yow war ngaa woo sa yaay wala sa famille, kenn yëg lii. Mais képp ku ñu woo ci sa famille nga taxaw ne gisagu leen dara, lii moo gën a tuuti. Léegi nag dama bëggoon, comme moom nee na dañ ko kompaloo, ñun xamuñu ko góor gi, xale bu jigéen bi lañ doon jéem a dimbali. Ñun suñu association ma ñu woote ambassadeur di ko jàppale, ñu woo sëram bi mu bokkal, sëram bi taxaw ne ma yéen gisagu leen dara, ça fait des années ñun ñii, muy yaayam di ay frère am di famem, amul kenn ku ko xamante ni kii dina la woo ba nga jël ko téléphone. Lii def na ko barki démb, doomam yu góor boobu jamaguñ ko, mu solu iya nekk ci benn hôpital def ay masque. Bi mu ko yónnee sëram, sœur bi di jooy, benn doomam bu góor mi ngi may dégg, dafa taxaw daan ne tante, mu ni ko naam, mu ni ko sama yaay léegi je suis majeur, daf ñoo sonal, sama yaay iyaa la dugg protéger boppam, def lii pour sonal ñu. Dama bëggoon nga déglu sëram, déglu ñun ban lan moo ñu indi woon.
Baax na, waaw.
Dañuy waxtaan.
Non, kon kay ñu déglu, bàyyi ñu déglu.
Rek. Lan moo La rek li ñu indi woon ci xale bu jigéen bi, sunu association bi nga xam dañoo taxaw fii ne Dubaay dañuy yàq nit.
Non, bàyyi ñu déglu bon.
Ñun ñëwuñu pour yàq nit. Xale bii dama bëgg nga déglu ma. Waa ji nga xam ne moom la sekkal lii, ñun xamuñu ko, waa Dubaay kenn xamu ko. Ñi ko xam moom moomu wax na ko sànq ci live bi, te kooku dama ko ne carrément.
Mu am nu mu mel vraiment.
Ñun xamuñu xale bu jigéen bi, xamuñu ko góor gi. Association bi nag kenn fayuñu xaalis, kenn defuñu dara.
Waaw, yéen téeleen xale rek ngeen.
Waaw Problème am, ñun dañoo jóg pour dimbali xale bu jigéen bi. Yàlla def sëram bii nga xam ne tey moo la waxal ci audio ma, ma jël ko téléphone wax ko li xale bu jigéen bi def. Mu ni ma man je me lave les mains, vous n'avez encore rien vu. Comme ñun dañoo bëgg ay doomam te ñoo yor ay doomam, comme ñoom nee na dund na loolu sax moo tax nga message ma, ma tontu la ak coono bi ngeen ci def. Sinon vous n'avez pas encore vu, je vais pas te rencontrer, mais di ngeen gis lii moo gën a tuuti ci ce qu'on a vécu au Sénégal ñun ak kii. Là on aime ses enfants et on peut aider ses enfants. Ñun nag ñoo ngi leen di gërëm yéen waa Dubaï, mais ñun problème kii dama la ko ñaan ngir Yàlla, bu leen ñu sax audio te duñu ko wax. Bi mu waxee loolu ma bàyyi mu sedd. Ñu toogaat ak 4 heures, sëram bi ne ma kii Amérique la nekkoon, elle a fait, mu ne ma kii frère am, seen waa kër amul kenn koy woo ba jot ko mu wax la kii kenn du wax ak moom, ñëpp dañ ci laver les mains. Ma ne ko waaye sœur, bu leen ko topp, seen sœur la te mi ngi nekk ci ay dans ay besoin, il faut que ngeen jël ko téléphone, ngeen jàppale ko, ngeen soutenir ko. Ñun loolu moo ñu taxoon jóg ci xale bi. Ñu toog ba semaine bii passé à 4 heures du matin, yow gi góor nga dëkkaaleel mu violé la, jam la. Bu fekkee sa famille ñoo ngi Sénégal, pour man ñooñu nga war a woo. Nga woo sa benn xarit bu nekk Maroc boo xam ne ñoo ngi koy opéré, état moo ko fa yóbbu, mooy xale bi nga xam ne moo obèse tañ ko doon dugal ci réseau yi. Xale boobu dafa obèse, ñu koy opéré Maroc. Kooku nga yónnee sa vidéo yi, kooku nga yónnee sa problème, kooku moo woote Dubaay daan ne sama benn xarit mi ngi foofu Dubaay, góor mi ngi ko jël violé ko, jam ko. Xale bu jigéen bi benn ku feebar la, moo gën a feebar xale bu jigéen bii. Biñ may woo man dama feebar, ma tiit. Man bi ma tiitee xaw ma ne woon même xale bu jigéen bii nga xamante ni moo woowoon ay doomam temps yee ne leen dama dee te deew ma ba indil doom yi problème. Man xaw ma woon même xale bi la. Ma dem suñu groupe bi nga xam ne fa la ñuy waxtaanee bu nit amee problème, ambassadeur mën ko taxaw, waa Dubaay mën ko taxaw, ñu soutenir ko, xool fu mu nekk ñu jàppale ko. Bi ma jëlee photo yi dugal ko foofu ci groupe boobu la am ñu ko xam ne ma Fatou Cissé saa yu xale ma ne ko, mu ne ma même personne bi nga doon dimbali temps yële nga sonn ci moo nekkaat nii. Ma ne leen di ngeen juum, du moom. Ma ne leen di ngeen juum, waaye kii benn sénégalais lañ ne benn góor mi ngi ko jam di ko kii, dem leen ñu jàppale ko. Man dama feebar, mënu ma dem. May xataraay woo xale yu góor yi, ma woo Daawda ba ne ko Daawda foo nekk, Mu ne ma damay julli fajar. Ma ne ko daaw de daw leen ngeen secours xale bu jigéen bi. Vidéo yi ma yónnee, xale bi ñoo ngi koy jam, daw leen ngeen jàppale ko. Am ku ma woo ci suuf ne ma teeyal. Ñi mu dëkkaloon fële yaraax, ñi mu nekkaloon ñëpp woo ma ne ma yow xale bu jigéen bii xamoo capacité am. Est-ce que yaa ngi may dégg? Boobu xaw ma xale bu góor bi. Xale bu góor bi ñeesam boo mu doon tudd sànq ba léegi woowaat ma ci suuf ne ma temps Fass Cissé. Mu ne ma naam, mu ne ma kii nii maa ko présenté woon sama tonton bi. Defal attention, yaa ngi koy faral te xamoon mu demee. La nga demee xale bu góor bi ci boppam, police bi mu ko woowee, audio yaa ngi fii, mais aw ma droit di teg ay. Xale bu góor bi mi ngi ci police bi, mu ni man nañ ko dimbali moom mu expliquer nan la demee. Biñ ma koy indil, maa ngi kër Serigne Touba bi ñuy liggéeyante affaire màggal gi, ci réunion laa nekk. Ma ni xale bu góor bi danga may may tuuti nga woo ma benn heure bi, parce que bu ki nekk prison moo mën a woo ki nekk fii. Ñeesam bi indi téléphone bi, xale bu góor bi woo ma. Bi ma wooyee, ma ne ko dama lay def haut-parleur ñu enregistré ko ngay wax, parce que man xamuma la yow. Waaye sëñ bi mu naa ma ne ko li ngeen war a maytu mooy nan ngay fekkee jigéen nga am ñaari jabar ngay héberger ba lu mel ni am. Xale bu góor bi ne ma, ma ne ko vidéo yaa ngi si man. Avocat bi di wax ak moom, mu ne ko ñoom yëguñu sax ay vidéo. Mu ni ma xale bu jigéen bi sama jàlla, sama jàlla mu nekk ak man, mu ngi koy wax ci audio yi, mais aw ma droit su ma yow dinaa la jox audio yi Kali nga lire ko, mais amoo droit di ko teg ci sa fii, parce que affaire bi mi ngi nekk ci yoon. Mais yow Kali en personne mun naa la yónnee audio xale bu jigéen góor bi bi mu nekkee prison, li muy expliquer yow nga di ko dégg. Même police bi ci boppam xamuñu ne, waa police xamuñu ne vidéo am na. Xale bu jigéen bi, police bi nga xam ne moo ko jàpp xamul ñu ne ñoom vidéo am na. Xale bu góor bi bi muy wax ci kii bi, mu ni moom xale bu góor jigéen bi moo ko toggal reer. Bi mu ko toggalee reer ba pare, moom mu dem tëdd néegam, xale bu góor bi reer. Xale bu jigéen bi ci boppam dafa jékki-jékki, li xale bu góor bi di wax laa lay wax de ci audio yi mi ngi fii. Ma ni ko yow lan moo tax nga jëm nii xale bu jigéen bi def ko nii? Mu ne ma ma sœur, Yàlla mi ma tim xam ne police bi mu ñëwee di ma jël si man, fekk ñu ci sama loxo deret, fekk si ñu man paaka. Pour wan la xale bu jigéen bi moom moo jël téléphone bi, moo woo waa police, moo woo waa ambassade, woowul waa ambassadeur, man mi maa woo waa ambassade. Xale bu jigéen bi moom ci boppam, waa ji dafa tëdd di nelaw, moo ko raxasal ay ndab, defal ko yëpp. Xale bu góor bay wax de. Ma ne ko nag man mënuma la dimbali, li ma mën mooy fii ci prison bi dama lay jox numéro waa ambassade, yow nga woo waa ambassadeur, jox ko numéro Mamadou Ba, jox ko numéro Mamadou Ba, ne ko woowal waa ambassade, parce que yow lii ngay wax nii man fekkew ma, wóoru ma. Ma message xale bu jigéen bi, xale bu jigéen bi ne ma, ma ne ko diw lan moo tax nga defaat scénario bii? Ma ne ko yow, mu ne ma ne ko sa xarit bi nekk fële yaa ngi ko woo di ko perturber, ñëw nga ñuy perturber. Mu ne ma man dama sadik. Audio xale bu jigéen baa ngi nii ma téye. Mu ne ma yow SC, yow xamuloo waa ji, waa ji day woo yaayam sax di ko woo appel vidéo di ko tëddee. Ma xam ne kii elle a des problèmes, elle a besoin d'aide. Man li may wax nii du ay fen. Ma dem ci Facebook am di xool yaayam wala kenn ci membre famille am pour woo leen. Ma demaat ci demi sœur bi, yee ko téléphone, ma woo ko téléphone ne ko sëñ soxna si jël, man la FC création bi la woowoon temps yee ci sa sœur bi leen woowoon ne dee na. Munu ma lu xew? Ma ne ko sa sœur dafa amaat problème, yónnee ko vidéo sœur yi. Munu ma lu xew? Ma ne ko sa sœur moo ngi nii, soo ma mënee jox numéro yaayam wala kenn ci famille ñu ñëw aider ko, ndax kii actuellement mi ngi noonu ci ambulance bi, te ki ñu woo ñun mooy femme bi nga xam ne moo nekk Maroc, ñu koy opéré te dafa obèse zone di wut aide, te man sonn naa, xaw ma fameem. Man lii moo ñu taxoon jóg. Ñoom daaw daba bi ñuy dem tombeek moom ci boppam, xale bu jigéen bi moo woo police, moo woo ambulance. Police bi muy jël si waa ji ci boppam, fekk ñu ci moom deret, fekk ñu ci yërëm deret, fekk ñu ci loxoom paaka. Vidéo yi man mii lañ doon woo, avocat bi man la doon woo sax pour ma jox ko waa police. Man ba léegi nanguwu ma joxe vidéo yi, parce que xale bu jigéen bi ci biir ambulance bi àndoog sénégalais, àndoog kenn, moo filma boppam, moo message boppam. Moom message yi ma yónnee man mii, xam nga lan la ma wax? Yow gisagoo dara te dama sadik. Meilleur amem bi nga xam ne moo ma woo ne ma defal naa ko FC, xam lu ma wax? Mu ne ma FC yaa ngi jàppale xale boo xam ne elle est capable. Nee na bi mu nekkee Sénégal, su amaan ay far nekk ak fari ñu tëdd nekk ak ñoom ba mu yàgg, mu soxla xaalis si far yi, da leen di créer genre yu mel nii. Kon moom dafa jàng te Amérique la nekkoon. Kon xale bu góor bi gisagul dara, dina xam ne moo ko gën a sadik. Te man xale bu jigéen bi message na ma loolu sama téléphone, barki Seydina Muhammad, menacé wu ma ko. Man mii daf ma waccal message daal ne moom xale bu góor bi ñu jàpp ni gisagul dara, Sénégal tëjlu na fa ñaari góor yoo xam ni même chose la leen def nii.
Kon xale bu jigéen bi, boo gisee mu commencé daw nii, njëkkante woo Kaliphone pour live, parce que xam na ni dafa soxla ku ko dimbali, soxla na xaalis, muy fen di sos. Mais moom xam na ni Dubaï fii amul benn association buy complot fii ñu lay fay xaalis fii. Association Dubaï yi, au contraire, dañoo sonal sax ambassade bi. Gis nga monsieur Ba, heure bu nekk, barki démb bi monsieur Ba ne police de bàyyi na ko, parce que boo gisee police bàyyi ko, parce que dafa am kees, te tant que moom waa ji amul avocat pour ñu génne ko, du dem. Waa ji tey jii lañ ñu woon waa association bi dañ ko jàppale. Xale bu jigéen bi, audio yaa ngi. Kon Kali, ñun amuñu suñu association pour jël xale bi di ko yàq, muy yaayam di ay frère am. Bu fekkee ñoo ngi may dégg ci live bi ak ay doomam, nañu yéeg, nañu yéeg. Man jigéen laa et je soutiens une femme, mais xale bi, elle est capable. Li may wax nii, bu dee dama ko fen, barki Seydina Mohamed, di nga am ñeneen ñu la contacté.
Léegi xaaral tuuti.
Di nga am ñeneen ñu la contacté.
Nga may ma sama xam naa sama càmmañ bi sax dina ma may.
Non, xaaral tuuti, s'il te da nga wàccoon ba tàggoo.
Dama ko fen. Liiral audio demi sœuram bi yëpp.
FC, maa tëj sa micro par respect. Sister, maa tëj sa micro tamit. Da nga wàccoon ba tàggoo. Ñun ñu toog fii sunu 15 000 et quelques personnes. Boo demee it, Sénégalais dañuy toog fi di déglu. Sister, dama bëggoon xam sa tur dëgg nan la, s'il te plaît. Est-ce que mën nga ma ko wax, s'il te plaît? Loolu rek laa laaj, sa tur kese, tur bi kese. Mën nga ubbi sa micro nga wax ma ko. Ubbi sa micro, sister. Soxna si, ubbi sa micro foofu. Sa tur dëgg lan la?
Kali.
Dam la laaj sa tur dëgg.
Man daw ma Nëbbatuuma, mat na laa tudd. Gis na kii li may waxal ni déglu May
Waaw, xaara. Xaara, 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 xaara. Man dafa am ku ma foo woo ne ma: "Kali, kii est-ce que du Madeleine Fall?" Benn xale bu jigéen moo ma woo ne ma: "Kii est-ce que du Madeleine Fall?" Ma ne ko: "Man de xaw ma turam." Moo tax ma laaj la noo tudd, nga ne ma Madeleine. Xale bu jigéen bi ma woo dafa ne yéen a dëkkoon cité Mbackiou Faye, ne kii ñoo dëkkoon cité Mbackiou Faye, mu ngi tudd Madeleine Fall, day daanu crise, ñoo bokkoon benn kër, day daanu crise, toog na ci kër gi ay at yat du fay, di def crise di kii. Loolu la xale bu jigéen bi wax. Moo tax ma laaj la noo tudd. Kii dama koy wax, xaar tuuti rek, tëjal micro bi rek, soxna si. Man néew ma la dam accusé wu ma la de. Sénégalais ñooy toog di seetaan. Boo ubbiwaatee micro bi, dama lay wàccee de. Wax dëgg fa Yàlla, boo ko ubbiwaatee mu wàccee la. Boo defaatee demande, kenn du lay jël. Wax dëgg fa Yàlla, fu la neex nag dama live bu la neex. Fii moom dëgg rek la ñuy àtte. Ay appel la nekk nii yëpp, ay appel la an manqué. Kali jël ma, Kali jël ma, c'est urgent, urgent. Gis ngeen urgent. Ma jël ko, mu ne ma xale bu jigéen bi est-ce que tuddul Madeleine Fall? Mu ne maa ngi suivre live. Mu ne ma Madeleine Fall bi ñoo dëkkoon cité Mbackiou Faye ak ñett doomam. Bu dee mosoo dëkk cité Mbackiou Faye, weddil, parce que FC dëkkul cité Mbackiou Faye. Kii di wax ni dama koy woo moom mu seede, mu témoin, parce que fii tamit rien que la vérité pour ñu xool ba tey tamit blessure bi, est-ce que du da nga amoon crise nga def loolu wala lépp day leer tamit. Xamaguñu, man xaw ma. Waaw, soxna si, na nga def?
Kali, ça va?
Yaa ngi ci live bi. Danga ma woo ne ma soxna si est-ce que tuddul Madeleine Fall, nga ne yéen dëkkoon cité Mbackiou Faye. Est-ce que mën nga expliquer mooy Mbackiou Fall, lan nga xam si moom? Est-ce que day daanu crise? Est-ce que daf koy dikkale ak yeneen lan la? Wax ma, ñu ngi lay déglu.
Man de, wax dëgg Yàlla, dëgg moo fi tax a jóg. Maa ngi gis ci commentaire ñu naan complot la.
Waxal, waxal li la tax a jóg, bu wax commentaire.
Waa kay, voilà. Donc man leen, man ak moom ñoo dëkkoon Makiru Fay. Mu dëkkoon ci suuf, ma dëkk ci kaw. Mu ne ma ko doon fréquenté, mus na maa létt sax.
Loolu ban année la?
Loolu c'était entre 2019, 2020, période Covid.
Ok, égal.
Waaw, période Covid. Mu doon jaay reer ci buntu kër gu ñu dëkkoon. Kon xam na ne dëgg la. Mu amoon ñetti doom, ñaari doom yu góor, benn doom bu jigéen. Man moom xaw ma nag lu mu wax kooku dangaa jam ak jamu ko, dese na maa leer. Mais lu ma leer que moom daanu na crise foofu noonu, du benn yoon, du ñaari yoon, du ñetti yoon. Man ma doomam yéeg ci kaw di ma woo naan ma sama yaay dafa daanu. Ma wàcc si sama appartement, ñëw foofu noonu, ñu koy yóbbu hôpital. Yóbbu naa ko hôpital lu mat ay 1 heure du matin, ay 2 heures du matin.
Hôpital nga ko doon yóbbu?
Des fois ñuy dem ci clinique Wakaam bi noonu.
Ok.
Ya di yóbbu naa ko, am na benn, am na.
Crise, bu daanoon crise, Day jékki-jékki di jam boppam wala di sànni boppam, nu mu doon def?
Waaw. Non, des fois nag da doon jéem a xotti yére yi, muy fuural gi, muy gémmiñ gi di fuur.
D'accord.
Man première fois moo ko fekkee mu daanu ci suuf ci këram, man dama tiit.
Kon moom xam na ma bu baax, moom normalement xam na ma. Soo ubbee message ami war na ma xam.
Dina la xam lii moom.
Waa kay, benn jour man am na benn jour daanu woon na, ma ànd ak doomam bu góor bu xees bi, parce que ay xale bugguma leen tudd ci live bi, ñu dem ci benn kër bu nekk ci ginnaaw, ñu defal ko ay sangaay, benn sëriñ bu fa nekk u fii, fàtte naa nag nu mu tuddoon parce que yoolu yàgg na. Ku ko defal ko sangaay mu ñëw, ma di ko xool. Loolu moom xamoon naa ne sax mënut a toog sax 2 jours wala 3 jours créé wul ay crise bu mu daanu. Xaw ma nag crise après le lendemain wala le surlendemain, man dama ko doon gisaat mu génnaat aw yoonam dem doxi soxlaami. Su ma xëyee ma ne ko tane nga, mu ne ma waaw tane.
D'accord, léegi yow.
Léegi nag man ak moom amoon nañ benn histoire bu ñu jote balaa nit ñi, balaa muy waxtaan ne damaa fen. Ne benn histoire bu ñu jotee man ak moom lu ndaw lu taxoon amatuñ benn relation man ak moom, mooy que dama doon jaay parfum de classe. Man damay jaay parfum de classe. En 2019 muy jaay ndi reer ci buntu kër gi, ma jaay ko ñaari parfum de classe. Ba ma ko jaayee mu war maa fay, fayu ma. Ma ne ko fay ma sama xaalis, fayu ma. Mu man ma déménager à la fin. Ba ma déménager, jóge naa sama kër fu ma déménager, ñëw lépp ci këram. Mais après létt na ma, ñu on a de bons rapports, mu létt ma ba ma sa létt yi rafet jekk nag, macha Allah. Après à la fin ma koy woo di ko fayeeku sama xaalis, fayu ma. Ma fekk ko Facebook, bind ci commentaire bi: mais yow xarit, maa ngi lay woo jëloo ma, kañ nga may fay? Mu def ko histoire ne foo laa ko jaay, jaayu ma ko parfum original. Mu nekk des histoires yoo xam ne kanam ma bàyyi mu sedd. Mais après moom léegi-léegi am naa ay audio yoo xam ne mun naa la ko yónnee après. On m'a dit que lu ma am dëkk na ci kër ga, par exemple lu mat un an musta fay location.
D'accord.
Musta fay location.
D'accord, léegi yemal foofu, maa ngi ñëwaat si yow tuuti. Baal leen ma balaa may ubbi micro Madeleine. Maa ngi gis ñenn ñi ne c'est quoi le rapport? Kii dafa seetaan live bi, xamul FC. Ba muy dëkk ak xale bu jigéen bi Mbacke yu fay, c'était 2019 2020, xamul FC. Dafa toog di seetaan live bi, déglu version xale bu jigéen bi ne dafa nekk Dubaï, sunu mbokku sénégalais daal di koy jamati patati patata. Moom neewul jam nañ ko wala jamul, fekkewul, mais dafa ne est-ce que kii du Madeleine Fall? Ñoom ñoo dëkkoon, kon kii ku ko xam la. Mu ne da doon daanu ay crise, te kuy daanu crise parfois mën na def lu defuwut. Man am na ku dëkkoon sunu biir kër Dalifort, problème yooyu la amoon. Paaka la jënd rendi boppam ba mu dee xakki sunu biir kër. Waa Dalifort ngi seetaan. Koo xam ne sunu biir kër la dëkkoon, joolaa la, doon liggéey aéroport Air Sénégal, nekk am ñaari doom, ku góor ak ku jigéen. Doomam bu góor bi mënoon jàng lool, di sama morom, génn na àdduna, yàlla na ko Yàlla yërëm. Doomam bu jigéen bi la toog benn jour fajar teel mu yee ko, fekk doomam bu góor bi boobu jàng ji na. Mu yee doom bu jigéen bi ne ko jàng ji. Doom bi xool heure bi, il était 6 heures et quelques du matin. Doom bi jékki-jékki fëgg sama jarbaati ndànk, ubbi seen néeg, tëdd pour xaar ba ay 8 heures doog ànd ak ñoom ñu jàngi. Si noonu doom bi jékki-jékki am na kaye bu mu fàtte. Doom bi jóge sama jarbaati ñëw si néeg bi ne papa, dama fàtte sama kaye. Papa bi ne ko demal ci beneen néeg bi, àbbul ma ko paaka. Beneen néeg bi ki fa dëkk joolaa la, muy Xadi. Deewuñu, waa Dalifort dañu seetaan. Ñoom ñaar ñëpp ay joolaa lañ, ñun ñoo leen luwe woon. Kii dëkk Koli la tudd, joolaa la. Keneen ki Xadi Baaji, joolaa la. Seen waa kër doomam yi ñu ngi may seetaan, ay mag lañ, ñun ñëpp ay frère lañu. Xale bu jigéen bi ba ko papam ne demal jàng, yee ko 6 heures du matin, si sama jarbaati la ñëw tëdd. Li ma la wax ni c'était en 1996 97 bu ma juumul, 1996 97 ba 98. Sama waa kër yi ngi seetaan. Suñu biir kër la xewee, kenn expliqué wu ma ko. Xale bu jigéen bi ba mu ñëwee di ko ne papa, dama fàtte sama kaye, papa bi ne ko demal si néegu Xadi Baaji, ne ko mu alma paaka. Doom bi si boppam moo dem si néegu Xadi Baaji ne ko tante, sama papa mu ne nga abal ko paaka. Xadi Baaji di joolaa, di meer, am ay doom yi ma mag, jël paaka jox ko doomam bu jigéen, doomam bu jigéen jox papa mi. Xale bu jigéen bi jël kayam delluwaat ci sama jarbaati tëdd. Xale bu jigéen bi moo delluwaat tuuti rek, xaw ma am na lu mu fàtte, delluwaat ci néeg bi, fekk papa ji toog ci diggi lal bi, jàpp fii di dagg rek, ñëw yuux sunu waa kër. Boobu sama papa gaañoogul. Sama papa génn, sunu waa kër yeewu 7 heures, lu xew, lu xew, lu xew? Waa Dalifort ngi seetaan, sama waa kër ngi seetaan. Ñu jékki-jékki paa bi xoola day toog ci diggi lal bi, Magum jëmm la de, Koli la sant, joolaa la, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Day jël paaka dagg, ñëw ba si buntu néeg bi, sotti deret bi, delluwaat ci lal bi, dagg, delluwaat toog sotti deret bi, ñëwaat si digg néeg bi, dagg. Sama ñoom papa yónni sama frère bi nekk tey Amérique, pap mu ngi seetaan, mu dem kër chef de quartier, mu wooyu ji chef de quartier pour ñëw ñu fekkee. Jamono jooju ñu woo police, police ñëwagul. Le temps police di ñëw ak sapeur, ñun ñëpp dañoo taxaw di ko seetaan parce que mu ngi yore paaka bi. Mu jékki-jékki ba mu daggee ba sonn, muy wër suñu biir kër, di wër, di wër, fa la jékki-jékki daanu, mu dee. Ba mbokkam yi ñëwee, dañoo ne mënul nekk, kii dañ ko rey, parce que mu ngi amoon salaire bu baax, doon liggéey aéroport bu Yoof, nekkoon ci biir Air Sénégal, doon dem fu ne ci àdduna bi. Balaa la 5, la 20, da ngay gis mu fay sama papa luwaas. Amoon na xaalis, amoon vie bu stable, mais dafa jékki-jékki moo rendi boppam. Famille bi ba ñu ñëwee, dañoo ne na enquête ubbeeku. Sama ñoom papa ñu convoqué leen police Pikine, maire Khady Badji ñu convoqué police Pikine, doomam bi ñu convoqué leen. Enquête bi yépp a mu tegoo, doomam bi moo leeral ne man maa ñëw, sama papa yee ma suba teel, ma nar a jàngi, dem dëkk si xale yi samay moromu yi. Sama papa ma am lu ma fàtte, moom moo ma yónni naa dem ci Khady Badji, sinon dañ doon ne sax Khady Badji ko rey, parce que paaka bi moor maire boobu ñoo bokk takkaloo nekk moo ko abal. Li may wax nii, waa Dalifort ñu ngi koy seede. Duma toog fii di fenal kenn, rawatina sunu biir kër. Xewul beneen kër ci Dalifort, sunu biir kër Dalifort kenem Californie fa la xewee. Bu ma fàttalikul nag, c'était 1995, 96, 97, maa ngi fàtte. Mais sama frère yi bu ñëw toon wala sama sœur Khady dina ne année bii la, boobu sama papa génnagul àdduna. Leer na, crise mën na yóbbee loolu nit. Waxuma kii nag moo jam boppam ba léegi, mais dam leen bëgg wax nit ñii di seetaan nekk ci àdduna bi, parfois nit day amee crise, jékki-jékki jam boppam wala rey. Man moom kooku moom day am crise, day am trouble ci bopp bi. Da ngay gis sax parfois buntu kër gi mu toog di xaar oto Air Sénégal, moo ko doon jël 5 heures du matin. Bu weeru koor jotoon, maa doon jënd ji mburu xëdd. Bu may génn, mu toog suñu buntu kër, amoon na ban mu teg nii di wax, di waxtu, téye kaamil di waxtu, moytul agresseur yi de, moytul bandi. Da doon jékki-jékki di waxtu. Waa Dalifort ñu ngi may seetaan nii. Néew ma nag looloo dal kii, néew ma it paa bi jamu ko, néew ma moo jam boppam, mais kii dugg foofu it leeral lii. Piste boobu it war nañ ko xool. Xëy na SC tamit ba mu yegee affaire bi, mu woo mbokku xale bu jigéen bi, mbokku xale bu jigéen bi daa am ñu ko confirmer ne kii da doon def yu mel noonu. Foofu la SC di waxee. Man sànq ba léegi SC ba muy wax yéen, xaar rek SC, xaaral tuuti rek, tëjal micro bi rek. SC ba muy wax sànq ba léegi, gis nga mayu ma ko sax fu muy waxee, man faruma ak moom, déglu ma ko sax. Jox na may audio, tegu ma. Moo tax mu bëggoon ma teg audio yi, parce que SC dafa jokkook njabootu ñii, mu ne kii si boppam dafa waxoon ay doomam deen, ay doomam expliqué jékki. Kon problème bi mën na nekk beneen dossier bu nar a ubbeekuwaat. Est-ce que moom jamono jooju crisul, mu def naka sudul noonu boppam, ñu ñëw tuumaal ko paa bi, paa bi tamit nar a sànku? Yàlla rek a xam. Bu police defee seen autopsie, xool paaka bi loxo kan la nekkoon, empreinte yi dina feeñ, dinañ xool ndax xale bu jigéen bi loxo moo nekkoon. Xam nga mën na yéex, mais ëllëg ci biir mën na jékki-jékki ñu gis empreinte loxo bi, gis xale bu jigéen bi moo téye paaka bi, parce que day dem paaka bi bu dee téye nañ ko rek day dem labo. Bu ñu xoolee labo, xale bu jigéen bi ay loxom nii daf siy feeñ, wala paa bi ay loxom nii daf siy feeñ, parce que kuy jam du nii ngay téewee, fii ngay téewee, téye téye bi day feeñ. Bu dee paa bi rek dafa coppati, dinañ xam ne boo coppatee nii rek paaka, loolu mënoo si rey nit. Mais kuy jam moom di nga gis sa lii yëpp day taq. Dañ koy bu ñu tegee paaka bi si labo bi rek, day génnee pourtour bi, wane ne que yow yaa teewoon nii paaka, da koy wane. Paa bi bu doon dafa jékki-jékki cof nii, dinañ xam ne ku cof nii paaka mënul jam. Mais dinañ jékki-jékki gisi ji nii. Si enquête la ñu tolloogum, lu Yàlla xami ji ëllëg mu ngi nu. Man nekkuma Dubaay, fekkewu ma, mais xale bu jigéen bi intervention faaw ngeen bàyyi si xel. Moom ba mu duggee ba mu ne mat leen la tudd, kii fenu ko, kii wax na leen joxoon na ko ay parfum, lettoon na ko. Donc dossier bu ubbeekuwaat la. Moo tax na ku nekk di def ndànk rek, Yàlla rek a xam. Weddiwu ma xale bu jigéen bi, weddiwu ma FC, dañuy dégloon te rek lu ñëw si penc bi ñun ñëpp ñu leeral. FC depuis au début am na lu mu wax moom ba mu yëgee affaire bi en tant que sénégalaise nekk Dubaï. Ñoom jël nañu affaire bi en charge, ñoom ak waa ambassade, pour xool sénégalais bii dund fii ñu jam ko, lan moo xew. Loolu la FC doon wax. Moo tax FC def na lu tout pour jokkoo ak njabootam. Bu FC jokkowutoon ak njabootam, doo am audio ak ay njabootam. Kon FC def na le tout pour xool njabootam, Pour xool kaa leen dimbal leen seen doom, njabootam ne kii nii la mel nii kanaa FC foofu la doon waxee tamit. Kon nag il faut tamit ngeen déglu, parce que xale bu jigéen bi génn toon naan complot complot, kii fi génn léegi xamul FC. FC ngi Dubaï, kii fi génn léegi mu ngi feneen. Madeleine Fall la tudd. Madeleine bii bu yëgaatee na leeral xale bu jigéen bi, bu dee ay fen la na wax ay fen la. Bu ko defee xale bu jigéen bi dina décrire kanamu Madeleine, ku xees la, ku ñuul la, ku bleu la, dina ko wax sénégalais, bu ko defee ñu xam. Donc nag.